Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki Al Ibadatu wal Xidma, maa ngi nuyu ñëpp te di leen ziara, di ko teg ci loxol sëñ Xadim Diop moom sëñ Muntaxa, di ko jaajëfal ko sant bu baax ci taxawaay bi, waaye di sant itam ñu koy jàppale ci liggéey bi lu am solo bi, te mooy sëñ Xaban Sëy ak sëñ Xaban Diop ak sëñ Souhaïbou Sy ak mbokk yi fi ne yëpp, borom xam-xam yi ci diine ak borom xam-xam yi ci wér-gu-yaram ak borom xam-xam yi ci fasantikoo yi daal. Wax dëgg Yàlla, muy groupe bu am solo boo xam ne moom amul fenn, ndax ñoom dañoo ittewoo xam-xam dëgg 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 te gëm ko te di ko dundal te di ko tasaare. Moo tax moom groupe la boobu ku ci bokk itam yaa ngi koy dégg, yaa ngi ciy jëriñu, ndax ay audioom ak vidéom ni ñuy tasaaroo ba tax aw turam itam siiw lool, ñëpp di ko kañ ak yéem. Kon yéen ñi waral loolu ñëpp ñoo leen di sant, di leen kañ, di leen ñaanal tawfiq ak taysir, te lii ñu gën cee yàgg rek, gën cee sax ba gindi ci, gindi ko ci, waaye gindee ci wàll yëpp, ndax lépp nga am de. Nit ñaa ngi gindi ko ci seen wàllu diine bu baax a baax a baax, waaye nit ñaa ngi gindi ko ci seen wàllu wér-gu-yaram bu baax a baax a baax a baax, ñaa ngi gindi ko itam ci seen yeneen mbir àdduna yu bari yoo xam ne wàllu social, wàllu économie, wàllu yëpp rek ñu ko fi waxtaane te di ko teg ci xam-xam ak nite ak xel yu rafet. Kon wax dëgg Yàlla, groupe bi daal moom, macha Allah. Waaw, tey nag ni ko ñëpp xamee, ñi ngi fàttaliku ku màgg, ku kenn dul fàtte, ku fexe ba taarix bind ko, bind ci moom mbind mu nar a sax ba faw, waaye te lépp rafet nag, lépp rafet. Jàmbaar ju mag ja, ku dëggu ka, nga xam ne ku ko tudd faaw nga tudd dëggu, ku tudd dëggu itam faaw nga tudd Sëñ Abdou Lahad. Mooy lu am solo, lu rëy nag, ndax dëggu kan moom mooy sangu jikko yi, moo gën lu dul moom te dara gënu ko. As-siddiqina wa shuhada wa saalihin wa nabiyin, ñooñu lañu Yàlla di tuddandoo fu nekk, leen méngale yonent yeeg siddiqoon, way dëggal yeeg ak ñu baax ñi. Moom nag Yàlla defal na ko tawfiix ba nga xam ne ku tudd dëggu te tudd ko ba sa xel dem ci moom, waaye ku ko tudd itam da nga tuddaale dëggu. Loolu nag Yàlla da ko ko may, waaye ci kaw ay juhudam, ay effortam yu boppam yu mu doon def ci wax ak ci jëf ak ci jëflante, lépp mu teg ko ci dëgg ak dëggu, ba tax Yàlla may ko turu taqoo akuk dëgg. Koo xam ne dem na ba àgg ci fi ne Sénégal gépp jëlee naa mu waaye jullit Sénégal gépp, képp ku ci wax wax ju am maanaa, mënoo wax lu yàgg te référé woo ci moom, maanaam delloo woo ci moom, def ko référence, wax ne Cheikh Abdou Lahad daana wax ne nangam, wax ju am maanaa ku fi wax rek bala ngaa noppi da nga tudd Cheikh Abdou Lahad, jël référence ci moom, muy lu am solo. Yàlla nu ko Yàlla fayal, dolli ko ngërëmul sëriñ bi. Xam naa am na ko sax bu baax a baax, waaye defe naa ne ñaan moom kenn jombut kenn, laay jombut Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jombut Sëriñ Tuubaa. Kenn ku ne ci ñoom daana sàkku ñu di ko ñaanal, kon moom itam mat naa ñaanal, ñu ko ñaanal rek ba fa mu nekk Yàlla di ko dolli ngërëmul waajuram wa, sëriñam ba, waaye di ko dolli ngërëmul Yàlla ak tawfiix ak yërmande Doonaan koo xam ne nag wax dëgg Yàlla, xam naa man dama mënta wax neexumum xel teg ci, waaye bu ma amoon ñaar yooyu moom danaa mën a waxtaan ci moom lool, ndax ku ko xam laa te teel koo xam. Ba may jàng Alxuraan wàcce gu ma sax, mooy door a doon xalifa ci at mam nekk xalifa te noor boobee bu njëkk boobee gone du fàtte boobu moom fàttuma ci dara, waaye maa ngi fàttaliku yoonu ma fa demee. Boobu samay at néew na lool, ndax xam naa ne matagul 15 at. Ma fekk ko mu toog ni ci sowu jumaa ji. Booba yaakaar naa ne bu ma jumu dafa mel dañ doon defaraat këram gi, ñu defaroon ko ay mbaar ak i baraag foofu ci sowu jumaa ji. Këram gu njëkk laa wax sax nag, gisee sa Sëñ Saaliw boobu dañ ko doon defaraat, ñu wutal ko nag ay mbaar yoo xam ne fi la daan recevoir taalibe yi ci sowu jumaa ji. Ma fekk benn bés ci mbooloo mi mu toog, man boo xamante ba àgg ci moom, maa ngi jéglu, gone buur la, jox ko loxo, daal di koy amul ma ñaan loo ko ñaan. Mu ne ma: "Ndax yaa ngi jàng?" Ma ne ko: "Waaw, maa ngi jàng." Mu ne ma: "Foo toll?" Ma ne ko: "Yaa ayyuhal laziina aamanu inna kasiiran." Waaye xam nga ci dëggoom gi rek du ma bàyyi noonu rek daal di li gëm li ma wax. Waaw, waaye faaw dana ma topp topp ba mu sës, ma xam wax naa dëggam nit. Mu ne ma: "Taree ma dégg." Li mbooloo mi bari bari dafa arrêté di ma tariloo. Ndeysaan, Yàlla ne fa mu taw fex du ma taaree tari ba nu ma doy na. Macha Allah, moo ko doon ma doon sàkku ci moom, daal di ma koy defal nag, tubaarkalla. Bokk na ci ay melokaanam yi gën a ràññu ko ci moom mooy tabe. Tabe gi moom jéggoon na day daana joxe joxe ba jeexal takk ak li mu doon bari li bari li mu doon xalifa Sëñ Tuubaa, joxe joxe ba jeexal takk. Ndeysaan, daanaa gis mu toog nit ba yàgg mu seset songu poos yi, poosu ndeyjoor bi ak poos bi ni ñu daa rëyee, ndax lax génne la ci nekk lépp jóoral kooku, defaat ko ci poosu ndeyjoor yi, la mu yor lépp mu jox ko kenn nit. Loolu moom teg naa ci bët ba tey, mu di ko defal aw nit. Magasin yii mu daan def ay dund, nga xam ne ni mu daan baree kaar kaar, daana dem ba widd jeex takk ndax mën a joxe. Loolu misaal la rek mu néew ci li may firndeele ak tabam, te ku ko xam ku ne xam ko, xam ne li ma ci wax néew na ci lool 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 lool. Waaye nag macha Allah, macha Allah, Yàlla dimbale ko ci mu doonoon nag kilifa gu mat kilifa, fees palaasam lool, kilifa gu mat kilifa, kilifa gu mat kilifa. Loolu bokk na ci li nga xam ne Yàlla defal na ko tawfeex ba ku ko tudd tudd loolu, ku tudd Cheikh Abdou Lahad rek faaw nga tudd ko kilifa gu matoon kilifa, xamoon ay responsabilité am te nangu ko te daan ko jël saa su jotee, te bu ko jëlee rek ñu xam ne jël na ko, macha Allah. Waaye Sëñ Tuubaa ñor ko lool ak yoonam wi. Sëñ Tuubaa rek sax ñor ko lay wax ak yoonam wi. Leneen lenn lu ko ñoroon wala lu mu bëggoon amut. Loolu nag yóbbe ko ak njàmbaar goo xam ne kéemaan la. Dafa meloon na kuy njëkkante, kuñ na ko yëm ni doo fi yàgg, gaaw def lu baax, ñu ngi def gaaw, xëy ci lu baax lool, lu baax nag ci wàll gépp nag, luy siggal ak may ndam yoon wi, waaye luy Gën a wane sëriñ bi ci gën a anam ga gën a rafet, waaye luy dimbali nit ñi ak di leen yar ak di leen jubbanti, di leen teg ci yoon. Leen lu ci mu jàmbaare ca lool, xër ca lool, lu ci jot rek mu def ko nam ko war a defe ca nam gën a leere, ci lu deng deng wala nas nasal, lépp mu daan leer. Moo tax wax dëgg Yàlla, ñu fi jóge léegi mi ngi bëgg yàgg nag, waaye dafa mel ni lu mu gën a yàgg ñu gën koo fonk, gën koo gën a itteewoo ay mbiram, njariñam di gën di fes. Loolu nag mooy dund goo xam ne gii gannaaw maanaam ak faatu tegewu ci. Kuy dund te doo faatu mooy loolu. Boo xam ne boo fi jógee kër ba fi jógee la saw yiw gën a fes, gën a tasaaroo, gën a siiw. Loolu mooy koo xam ne dund goo xam ne gii faatu tegewu ci. Loolu Yàlla defal na ko, Yàlla tas si barkeem daal te may ñu teg suñu tànk ca la ñu daan digal, daañu ko tegtal, lépp di dëgg, lépp di njub, lépp di Pastef. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.